Cay corona gi le ak nguuru Macky Sall gi le. 24 heures yéene kaa ne 909 cas ci ñaari fanu Yàlla laa la wax. Allahu akbar. Dama ne la flèche ba yéeg na de. Libération yéene kaa ne 529 cas, loolu démb dong la de. Maar day taali ak ñeenti doomu aadama yoo xam ne dañoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Critique yéene kaa ne ñetteelu vague ba day, waaw, bilan ba kenn mës ta gis li laa la wax. Doomu aadama yi dee nag, mbir ma kay jege na musiba mbaaba kuma lool lool lool. Sursaane juróom-ñaari doomu aadama ñoo dee ci ñaari fan laa la wax. 909 cas. Allahu akbar, la ilaha illallah. 16 yoo xam ne ay cas garaaw. Sowetaas Abdoulaye Diouf Sarr ci tribune yéene kaay, waaw, mi ngi xam le ne vaccin pikiir yi day AstraZeneca dana dugg léegi, dootul yàgg. Johnson and Johnson gi moom it noonu. Explication professeur Koumba Kane ya day ak communiqué Institut Pasteur, waaw, indi nañ ay gindi de. Waaye ak variant delta bi lé, ndekete benn dose doyatul de, benn dose dong doyatul. Source aané Macky Sall day ma nga woon kër Momar Sarr. Moom président Macky Sall ci la solo yéene kaay, waaw, nee na 1250 milliards la ñu def ci ndox mi lé ci juróom-ñeenti at yi, taxul ndox mi dox de. Laas ne lancement wu ba ca kër Momar Sarr day, président Macky Sall daal dinay félicité, jaajëfal bu baax a baax ministre de la jeunesse nee na Fatmata Tall, maa la ko wax, ak Pape Malick Ndour njiital Prodac. Président Macky Sall ne madame la ministre Fatoumata Tall, ginnaaw nag ba ma la jaajëfalee ci liggéey bi nga xam ne kon moom nga def, maa ngi lay ñaax nga organiser nag ay mission yu bare bare. Liggéey bi dafa war a am kon suivi. Évidence ne ka ne xaw ma kan, waaye nen ne Fatmata Tall day, waaw, président Macky Sall gërëm na ko, sant na ko, félicité na ko. Waaw, Macky Sall ma nekkoon ca kër Momar Sarr barki Dembo Ndiaye, waaw, termine yéene kaay nee na tibu tànk ginnaaw Macky Sall, Bougane Gueye Dany nga jëm kër Momar Sarr tey ji la ci altine ji. Yéene kaay day média gi ne jiital gëm sa bopp day, waaw, dugal na Mbàkke ci biir poosam comme nam ko defee woon ca Thiès. Maa la ko wax, ndaje Mbàkke ma xumu na. Bougane Gueye Dany ne Macky Sall mi lée tële daal la fi wone, tële président boo xam ne mënoo wutal sax ay ñax corona sa askan wi lée, waaye da ngaa incapable. Waay, enquête yéene kaay ne Khalifa Sall nag ginnaaw ba ñuy wax ne day ànd ak Macky Sall mi léegi Idrissa Seck, waaw, Khalifa Sall nee na dee dee illaa yow mi diin, loolee amul. Khalifa Sall ne gis nga muus muus lu geeg mbong mbong lu gi yëpp ginnaaw visible ba mu demee ca Thiès ca la ne goloor yaa ngi dikk. Man nag lay defar meew ca boppam sax dama koo bëggul. Xalifa bu laalee lactose yaram bi day génnee ay picc, da koo allergie. Njiital Taxawu Sénégal di Khalifa Sall day, waaw, daal di ne xamle carrément ne coalition opposition bu rëy mi ngi ñëw ngir daaneel kii di Benno Bokk Yaakaar laa la wax. Càmmiñel Vénusien Awa Ndiaye ak Ndiémé Baar lii la wax. Xanaa wax day leer. 24 heures yéene kaa ne opposition bu Sénégal ba day, waaw, nee nañ Macky Sall saboté na dialogue ba, ndax Macky Sall ci wàllum njuuj njaaj jaay doole rek la fas yéenee continuer laa la wax. Te gis nga nag lu jëm ci wàllum démocratie ak république, suñu tëjee buntu dialogue ya waxtaan, daal dinañuy ubbi nag ay buntu xeex, confrontation rek. Opposition ba day ci Vox Populi, waaw, nee nañ Macky Sall daal dinañ tëj nag buntu waxtaan ya, dialogue ya, léegi nag xeex, confrontation la ubbi, dootul yàgg dara, moo dootul di danañu ko joxe. Lañ ca mën a jàpp daal mooy gis nga dialogue jurul dara, dialogue xuus maa ñàpp la. Sur Quotidien projet bi de réforme électorale ba, waaw, opposition ba xotti nañu kon ko ba Front de résistance, CRD, M2D jot na, FDS les Guelwaar ak société civile bi day, waaw, nee nañ Macky Sall lii du ca dal. Opposition beeg non aligné day ca dialogue politique ba, waaw, nee nañ li président Macky Sall ate ni lée d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg. Tribune yéene kaa ne opposition bi kay, waaw, nee nañ dañoo fas yéene jéebaane ji Macky Sall ci kër kilifa diine laa la wax. Le Quotidien yéene kaa ne taxawaayu opposition bi bu bees bi kay ci ko bi lée wane nañu ko, dañuy xeex, buñ xeexul dee. Abdourahmane Diouf ci Direct News, waaw, nee na suñuy banqaas yi ci boppam laa lay wax nii ñoo yegg suuf. Nous assistons à un chaos institutionnel parce que tey jii Sénégal daa yor conseil constitutionnel boo xam ne day dafa matul bu incomplet. Te Macky Sall 26 juin 2015 xamoon na ne mandat wu ñaari membre conseil constitutionnel danañu jeex le 26 juin 2021. Macky xamoon na ko, gaañaa nga ca local ya de. Abdoulaye Xuma day ci Direct News, waaw, nee na duñu nangu ay combine bëre ca mairie bu Kaolack boobee, duñu nangu ay sondage di ko lal ci kaw président Macky Sall. Cheikh Mahi Niass day nee na Abdoulaye Xuma patrimoine u Kaolack la. Serigne Cheikh Tidiane Niass fekki na ko. 24 heures yéene kaay ne lu mooy juróom benn woower moo dox suñu diggante élection locale yi day. Thiès Nord am na lu ñu fay préparé de ak Habib Niang, 370 groupement féminin xeexu kaay la de. Habib Niang ngay mobiliser de cay Thiès. Tribune yéene kaay ne Thiès googee day, waaw, Ablaye Dieye mooy Jibi Diagne moo parent bu bees bi lée wala Mbaye Saint-Ger ndax wàllum social dimbali waa Thiès googee. Waa corridor bee ko wax Ablaye Dieye de. Le Quotidien yéene kaay ne Abdoulaye Wade day xamal na Ahmed Fall Braya lu leer, mettre na ko en garde de, ndax day wax ci turu parti bi te Ahmed Fall Braya dàq na boppam yàgg na. Abdoulaye Wade ne yéen militant wu Ndar PDS dem leen ngeen boot ci ginnaaw ma Yoro Faye te ngeen liggéey. Critique yéene kaay ne Sénégal day mi ngi sàkku ndimbal de, lekk amu fi de. Sénégal bokk na ci 45 réew yi nga xam ne kon dañoo soxla ku leen dimbali ci wàllum lekk jóge ca bitim réew. Waa FAO ko wax, du samay kàddu de. Maître Assane Dioma Ndiaye day ci Vox Populi mooy avocat wu Ecotra, waaw, nee na société yi nekk ci biir réew mi de dañ leen war a jàppale de. Wallaay gis nga Ecotra bis bu ko gars yi ree musiba mbaa ba kumba goo xam ne dana am ci réew mi de. Mardi tali maître Assane Dioma Ndiaye ne Te jamono waxoon naa ko baara taal, sénégalais taxaw ne du ca dal, waaye loolee ba léegi ni lee dafa des. Mais Ecotra moom bis buñ ko tëjee musiba mbaa ba kumba dana am. Alpha Samb, directeur exécutif adjoint, nee na lu tolloog 2 atu yàllaa ngi ni lee mënuñoo fexe ba am ay marché ñu koy xañ ci lu teguwul fenn. Libération yéene kaay ne mbirum wëyu banditisme gi nga xam ne moom la ñu gis nañ ca cantine ya ak table ca marché Colobane. Waaw, section de recherche day ñoo toj mafia ba laa la wax. Babacar Diop, premier adjoint maire, moo ca doon lëkkaloo ak Idrissa Sall, secrétaire général lu marchand yu Colobane yooyee. Waa ji tam daanu na 3 atu yàllaa ngi nii, commerçant yi versé ku nekk 2 millions, marchand ambulant yi diggante 300 000 350 000. Ndeke la leen gars yi di dara amu ca. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne ña nga jëm na ci ñaari règlement de compte laa la wax. Balla Gaye 2, Bombardier, Pakala ak Forza. Balla Gaye 2 ne Bombardier bu taxawee xeex ma wàccee ko dóor ko. Bombardier ne Balla Gaye 2 bu ñëwulee ma jëli ko, te dóor mu daanu nag mën na cee am. Laas procureur de la République day génn na ca pataralam nga de. Serigne Bassirou Gueye nee na maa ngi nii te maay procureur u Ndakaaru ba léegi ni le. Waaw kay, yow lañ doon wër kaay. Serigne Bassirou Gueye ak lu mu fi nekk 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 du tax sénégalais fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.